Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan, suñu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaaraka wa taala ci dellu si ci jataay yi ñu amoon, di jataay yi settantal Alquraan, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam moom Yàlla subhaanahu wa taala dangay dogu yow jullit bi ne ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi moo yoon moomu jaaroon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tànnoon ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wum doon ci diine ji, loola rekk di njub, ba yoon wu wuuteeg aw yoonam ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy lañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indiwu ko, jàngalewu ko. Sos yooya nag moom lañuy tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Ñu dellu si di tàmbali saaru bees, saar wi di suuratul insaan. Noonu la saar wi tudd, suuratul insaan. Saar wi di makkiya, dont ne am nañu wax ci boroom xam-xam yi ne madaniya la, waaye li gën a siiw mooy ne makkiya la. Saar wi Borom bi tabaaraka wa taala wax ci tàmbali gi na: a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Hal ataa ala al-insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkuuraa. Innaa xalaqnaa al-insaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi faja'alnaahu samii'an basiiraa. Innaa hadaynaahu as-sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuuraa. Innaa a'tadnaa lilkaafiriina salaasila wa aghlaalan wa sa'iiraa. Inna al-abraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuhaa kaafuuraa. Aynan yashrabu bihaa cibaadullahi yufajjiruunahaa tafjiiraa. Yuufuuna binnadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiiraa. Wa yutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiraa. Innamaa nutcimukum liwajhi llahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuraa. Innaa naxaafu min rabbinaa yawman cabuusan qamtariiraa. Fawaqaahum allahu sharra daalika alyawmi wa laqaahum nadratan wa suruuraa. Wa jazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariiraa. Bu neexee Borom bi tabaaraka wa taala, bu ko waxtu wi maye, laayaat yooyu ñu ñëw ci ak faram-fàcce. Xëy na saar wi dañ ko xaaj ci ñaari xaaj ba ñetti xaaj, ndax di nga dugg ci weneen wàll, Borom bi tabaaraka wa taala di nettali la lay xew foofa ci aljana ba aayam 23 di tàmbalee kadalika inna naxnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, di jeneen wax ba saar wi jeex.
Comme niñ ko waxee léegi, suratul insaan la saar wi tudd. Yàlla subhanahu wa taala tuddee ko al insaan, te mooy doomu aadama. Ndax saar wi, comme ni ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala waxee ci bam koy firi, borom bi tabaraka wa taala wax na ci saar wi awwala xaalati al insaan, awalu xaalati al insaan wa mabda'uha wa mutawassituha wa muntahaha. Doomu aadama fi mu tàmbale, lu jiitu sax muy nekk dara, ñu tuddee adam, lu jiitu doomu aadama li nekk, ak moom doomu aadama fi mu tàmbale ak digg doomam ak fan lay mujj. Saar wi résumé li nga xam ne moom mooy dunduk doomu aadama bi lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di ko indi ci àddina, ba ni mu ñëwee ci àddina, ak fan lay mujj, ak ëllëg lan mooy ak mujjam ci ak texe ak texee bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci sunnaam mu daan saxoo ci di jàng saar wi fajaru aljuma june. Borom xam ne nee na li ci nekk ci fàttali doomu aadama bi, maanaam résumé boobu mu résumé ay étape am, comme ni mu daan jàngee saar wi di alif laam miim sajda ci ràkk bu njëkk bi ci fajar, ci deuxième ràkka bi mu jàng hal ataa ala al insaan. Ñaari saar yooyu yépp dafay résumé dundu doomu aadama bi. Alif laam miim sajda kadalika noonu la mel. Comme ni nga xam ne bokkoon na ci ak njubam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saar wi di suratu Qaaf. Suratu Qaaf daan na ko jàng aljuma june ci xutba, maanaam daan na ko xutba nit ñi, ba am ci jigéeni saxaaba yi ku wax ne man day suratu Qaaf maa ngi ko mokkalee ci bariwaan gu ma daan dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàng aljuma june ci kaw mimbaram ba. Kaana yaxtubu biha kulla jumaa. Jubluwaay ba nag mooy bariwaay bi, ne aljuma june la ko daan xutba, mais liñ ci jublu mooy dafa bari lu mu ko daan xutba di ko jàng ci nit ñi. Ndax it saar woowa di sooratu Qaaf dafa résumé dundu doomu aadama bi ci lu jiitu Yàlla subhaanahu wa taala di ko sàkk, ak ni ko Yàlla indee ci kaw suuf, ak dundam fii, ak deewam, ak mujjam. Ñetti saar yi dañoo ràññeeku ci wàllu woowu. Kon sunna la imaam yi di jiitee fajaru aljuma alif laam miim sajda ci ràkka bu njëkk bi, ci ñaari ràkka bi hal ataa ala al insaani xiinu min ad-dahr ñu koy jiitee fajar gu nekk. Buñ ko deful fajar gu nekkit ñu koy bari di ko def. Kon noonu la saar wi tudd al insaan. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ju jëkk ji: hal ataa ala al insaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkura. Al-allaamatu as-Sa'di ni leen ko waxee léegi, mu wax ci tafsir laaya jooju: dakara allahu fi hadihi surati alkarima, borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ci saar wi, saar wu tedd wi, awwala xaalati l insaan, doomu aadama bi fa mu tàmbalee, wa mabda'aha wa mutawassitaha wa muntahaha, fa mu tàmbalee ak digg doomam, waaye fa muy mujjit moom doomu aadama. Fa dakara annahu marra alayhi dahrun tawil, mu jiital ne moom doomu aadama bi am na jamono ju yàgg ju ko jiitu joo xam ne moom amul woon. Wa huwa alladi qabla wujudi, lu jiitu ak amam. Wa huwa maadumun bal laysa madkuran, yamul rek ci ak ñàkk am, waaye tuddee su ko sax.
Maanaam kenn musu ko wax ne dina am, tudduñu ko woon sax. Loolu la jublu nee na ci hal ataa ala al insaani, waaw ndax doomu aadama bi mës naa toll jamono yoo xam ne xiinun min addahri, mooy jamono joo xam ne lam yakun shay'an madkuran, nekkul woon sax lu ñu tudd ba muy am sax, amul woon sax, tudduñu ko woon sax ba muy am moom doomu aadama. Dina istifham la, waaye li ñu jublu mooy taqrib, maanaam ndax loola am na ahankañ doomu aadama bi tolloon na jamono joo xam ne musuta am, tudduñu ko woon sax ba muy am. Mu jógee foofu nag Yàlla subhanahu wa taala tudd ak amam, dogal ak amam. Moo tax mu ne thumma araada allahu taala xalqahu, gannaaw gi ci la soob, ci la ko soob moom borom bi tabaraka wa taala mu sàkk doomu aadama, bind ko. Moo tax mu teg ci deuxième aaya bi, inna xalaqna al insana min nutfatin amshaajin nabtaliih fa jacalnaahu samiican basira. Mu ne thumma jacala naslahu, thumma araada allahu taala xalqahu, xalaqa abaahu aadam min tiin. Bi mu ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala, ki mu njëkk a sàkk mooy seen baay muy Aadama, te moom mi ngi ko sàkk ci ban, jël ban bind ci Aadama alayhi salaam. Thumma jacala naslahu mutasalsilan, Aadama la bind ci loxoom moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye gannaaw Aadama mboolem ak njabootam la aaya bi di wax. Aaya bi tuddul Aadama, dana inna xalaqna al insana min nutfa. Nutfa googu mboolem doomu aadama yi la, ku dul Aadama. Ñi nga xam ne ñoo meññi ko ci moom, moom Aadama, Yàlla mi ngi leen bindee ci nutfa, di toqum ndox, di maniyu. Te mu ne inna xalaqna al insaan, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo bind doomu aadama bi al insaan min nutfatin amshaajin, toq ndox moo xam ne am njaxas la, dafa jaxasoo. Amshaajin ay maa'in mahinin mustaqdar, man la ko al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala firee. Boo demee ci al-Qurtubi, al-Baghawi, Ibn Kathir, amshaaj ay axlaat, xaliit. Amshaaj mooy ndox moo xam ne nee nañ dafay jaxasoo, maanaam ndox may jaxasoo ci butitu njureelu ku jigéen ki, ci ndoxum ku góor ki ak ndoxum ku jigéen ki. Jaxasoo googu ñuy jaxasoo ba doom bi ci sosu mooy amshaaj. Min nutfatin amshaajin, wala nga firee ko ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala firee fii, mu ñëw ci yeneeni laayaat, ndox mu doyadi, maa in mahin, comme ni ko rombee saar yi jiitu mursalaat, mustaqdar, ndox moo xam ne bu taqee nit ki sax mu bëgg koo dindi. Waaye nee na loola lépp li tax Yàlla subhanahu wa taala bind ko ci loola, nabtalihi, ngir ñu natt ko moom doomu aadama bi, ngir natt ko, ngir natt ko. Ay li na'lama hal yara xaalahu al-ula wa yatafattan laha am yansaaha wa taxurruhu nafsu. Natt booba mooy ndax xelam dinay dellu moom doomu aadama bi ci cosaanam na ko Yàlla bindee ba mu xam boppam, xam mooy kan, wala dina toll foo xam ne moom doomu aadama bi dina yëg boppam di bew ba fàtte moom fa mu jógee sax. Loolu mooy nabtalihi, maanaam nattu bi ko Yàlla subhanahu wa taala di nattu moom doomu aadama. Mu ne fa jacalnaahu samian basira, moom Yàlla subhanahu wa taala mu def ko moom doomu aadama bi muy aji dégg, di aji gis, di gis di dégg.
Wax naa la sànq, lu jiitu mu nekkoon adam boo xam ne sax amut woon, mu jóge foofu, jóge ci toqum ndox, Yàlla dogal ci toqum ndox mooma doomu aadama, waaye mu nekkoon suux woo xam ne déggut gisut. Premier état bi du dégg du gis. Dégg gi ak gis gi dafa am étape yu muy toll, commencé nag di dégg ak di gis ba jamono ji ni médecin yi di wax naan mi ngi commencé di dégg buy am 6 mois ak yooyu ci biiru ndayam. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci lay def ci moom dégg-dégg ak gis-gis ci biiru ndayam boo xam ne sax juddoogu. Kadalika bu juddoo, dégg-dégg googu ak gis-gis googa, comme ni ñëwee kadalik ci yeneen laayaat, moo koy dimbali ba mu xam yoonu njub, bane ci coow jaar ci yoonu njub. Mu war di dégg dëgg di ci jaar, mu war di gis dëgg di ci jaar, mu war a jëfandikoo dégg-dégg googu ak gis-gis googa ci xam boromam tabaraka wa taala ak jaamu ko ak jaar ci yoon wi mu bëgg. Dina ñëw, Yàlla xamal ko ñaari yoon: inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fala mu ne wa hadaynaahu najdayn. Ba gannaawam jiitalee ne Yàlla ko defal ay gët, aynay wa lisaanan wa shafatayn, jox ko aw làmmiñ, ay tut, maanaam cër yooyu Yàlla defal ko ak jumtukaay yooya, ay dégg-dégg, gis-gis ak ay jumtukaay la yoo xam ne moom doomu aadama bi da ko waroon a jëfandikoo ci xam borom tabaraka wa taala ak jaamu. Ba moo tax borom bi tabaraka wa taala di la delloo ci sa bopp sax, yow doomu aadama, ngir nga xam ko moom borom bi tabaraka wa taala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mu ne xanaa sax du ngeen dellu ci seen bopp, fi anfusikum, ni leen Yàlla bindee. Nga xool yow doomu aadama bi ni la Yàlla bindee ak fam la jëlee ak étape yi nga jaar, fi mu jaar ak yow, li nga ñëwee ci kaw suuf ak ci kaw suuf sax étape yi ngay jaar ba mën a dëgër di taxaw ci kaw suuf ba di def yenn yi ngay def. Xanaa loola doo ci xalaat ngir xam sa borom tabaraka wa taala, dellu ci moom. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne fa ansha'ahu allahu wa xalaqa lahu alquwa albatina walzahira. Kon moom doomu aadama bi, borom bi tabaraka wa taala da koo sos depuis ci biiru ndeyam, def ci moom kàttan gu feeñ ak gu nëbb, ka sam'i wal basar, su mel ni nee na dégg-dégg ak gis-gis, Yàlla defal ko ko moom doomu aadama bi. Xam ne loolu ay xéewal yu màgg la, danga ko war a sant. Nga judd rek di dégg, nga judd rek di gis. Te am na ñoo xam ne buñ juddoo dégguñu, am na ñoo xam ne bi ñu juddoo gisuñu. Te dégg-dégg boobu Yàlla defal la ba nga juddoo ngay dégg, ci nga jaaree mën a wax. Ndax boo déggul woon doo mën a wax. Lan moo tax nit ki di wax ak nit ki di làkk làkk ba muy làkk? Daa fekk ne ba mu juddoo dégg na ña ko wër di wax loola, mu toppandoo wax yooya bay waxee ñoom ni ñuy waxee. Da borom nee nañ ne muuma li koy waral mooy nit ki dafay judd tëx, nit ki dafay juddu tëx. Comme dafay juddu tëx nag, déggul nit ñi di wax, dafay dégg gis nit ñi rek di ŋaang di def nii, moom it muy def noona rek, jàpp ne nit ñi noonu la ñuy def, moom it du dégg dara, dara dugg ci noppi. Kon xéewal yooyu neen Yàlla subhanahu wa taala defal ko ko, fa atammaha lahu wa jaalaha saalima, Yàlla matal ko, defal ko ay xéewal Matalal ko ko mu mucc ayib, juddu daldi mucc ayib. Yatamakkanu biha min taxsili maqasidi, muy jaaree ci xéewal yooya ngir am ak def mboolem loo xam ne ay besoin am la ak lu mu war a def la ci dund gi, lu mu war a gis, lu mu war a dégg, lu mu war a wax mën koo wax. Xéewal gën koo màgg nga bëgg a wax dara rek wax ko. Ñu bari duñ bàyyi ci xel ci xéewal yooyu. Nga bëgg a gis dara gis ko. Am na ñoo xam ne tey li ñuy mébét ci kaw suuf mooy Yàlla jox leen rek ñaari gët ba ñu gis ci doom ji ñu jur par exemple, wala gis ci seen pap boo xam ne mosuñu koo gis, wala seen yaay. Ay xéewal yu màgg la. Fa anshaahu Allah, kon neen thumma arsala ilayhi ar-rusul wa anzala alayhi al-kutub. Gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala joxe outil yooyu, moom doomu aadama bi, jumtuwaay yooyu, Yàlla yónni nag ay yonente, wàcce ci moom, wàcce ci ñoom ay téeréem. Wa hadaahu tariqa al muusila ila Allah, Yàlla daal di koy wan, jubal ko ci yoon wi ko yóbbu ci boroomam tabaraka wa taala. Wa raghabahu fiha, xemem loo ko lool. Wa axbarahu bima lahu inda alwusul ila Allah, mu wax ko lan lay jëlee bu jaaree ci yoon woowa, yan bénéfice la ci jëlee. Loolu mooy xemem loo gi ko Yàlla subhanahu wa taala xem loo yoon woowa, te mooy dig giñ lay dig aljana ak xéewal ya fa nekk, comme ni mu ñuy ci saar wii, xam ne yoon wi boo ci jaaree lii ak lii ak lii moo la ciy fekk. Safaan ba it noonu mu xamal ko ko, moo tax mu ne thumma axbarahu biltariqi almuusila ila alhalaak. Noona la ko Yàlla wane yoonu safaan, yoon woo xam ne fa mu koy yóbbu mooy alkande. Wa rahabahu minha, mu tiitloo ko, ragalloo ko yoon woowu. Wa axbarahu bima lahu ida salakaha, mu wax ko yoon woowa saa soo ko sooboo lu la si mën a fekk, yoonu réer. Wabtalaahu bi dalik, Yàlla nag nattoo ko ñaari yoon yooyu. Doomu aadama bi dañ laa indi si kaw suuf, jox la ay outils, wan la ñaari yoon yi, nattoo la yoon wi, nattoo la yoon wi. Dañ lay natt, maanaam di xool wan yoon ngay soobu. Ci noona nag nee na fanqasama annaasu ila shakirin li nicmatillah alayhi qaimin bima xamalahu allahu min xuquqih. Nit ñi daal di séddalikoo ñaari xaaj, am koo xam ne ku gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci ay xéewalam, xéewal yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal lu jiitu Yàlla di ko bind, ba nim ko bindee, ba mu ñëwee ci kaw suuf, ba foofu mu toll, mboolem xéewal yi ko Yàlla di defal mi ngi koy bàyyi xel, di ko gërëm moom borom bi tabaraka wa taala, di ko bañ a mooy, di ko topp. Loolu mooy benn xaaj. Wa ila kafurin li nicmatillahi alayh, am keneen koo xam ne moom dafa weddi xéewal yooya. An'ama allahu alayhi bin ni'ami diiniyati wa dunyawiya, Yàlla subhanahu wa taala xéewalee ko ay xéewali diine ak àddina. Xéewali diine mooy yónni gi Yàlla yónni ay yeneen te wàcc ci ñoom ay téere muy leeral, ak xéewali àddina yi Yàlla di la ko defal. Kooka day faraddaha wa kafara bi rabbih wa salaka tariqa almuusila ila alhalaak. Kooka moom loolu lépp da ko weddi, mu bañ lu dul jaar ci yoonu alkande. Ñooña la troisième aaya bi di wax ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu waxee doomu aadama gannaaw ba mu bindee doomu aadama, inna hadaynaahu sabil, maanaam moom Yàlla subhanahu wa taala moo ko jubal wan ko yoon wi. Ci jubal gi mu ko jubal mooy moyen yim ko jox ci dégg-dégg ak gis-gis ak xam. Loolu mooy togg jëf. Ndax ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxu leen moyen yooyu, Yàlla du leen xisaab ëllëg, Yàlla nattoowu leen mbaax ak bon. Moo tax ab daf Bokkul ci loolu, ndax xel mi nga xam ne moom la waroon a nattee mbir yi, xel moom la ko Yàlla xañ. Kon moom togguñu ko jëf, xalima bi bind bàkkaar yi teggeeku na ko. Kadalika bàyyi ma yi nga xam ne amuñu loolu ak ràññee, togguñu leen jëf. Waaye yow bala Yàlla subhanahu wa taala joxe dégg-dégg, jox la gis-gis, jox la xel, mooy ràññee mbir yi, xam lu baax xam lu bon, si lañ la natt. Inna hadaynaahu sabil, kon jubal nañ ko, wan ko yoon wi. Benn ci ñaar moo mën a am, imma shakiran wa imma kafura. Imma nga gërëm borom bi tabaraka wa taala, gëm ko, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara, topp ay ndigalam, moytu ay teram, koo koy ki gërëm. Wa imma kafura, mbaa rek nga weddi xéewal yi la Yàlla subhanahu wa taala defal, bañ koo gestu, nga weddi Yàlla subhanahu wa taala ci bañ koo jaamu ak di ko bokkaale keneen, ba bàyyi ay ndigalam di ñeme ay tereem, yow yaa weddi. Ñooña nag, ñooña ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi nag, ñoom ci ñoom la tàmbale ne inna a'tadna lil kafirina salaasila wa aghlaalan wa sa'ira. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala wax ci laaya jooju: hayya'na wa arsadna liman kafara billah wa kaddaba rusulahu wa tajarra'a al-ma'aasi. Li nga xam ne moom la Yàlla waajalal, inna a'tadna mooy waajalal nañ leen, préparel nañ leen. Ñan? Lil kaafiriina, ñi wedd. Lan la leen Yàlla waajalal? Nee na salaasila, salaasila fi naari jahannam, ay chaîne, ay chaîne yoo xam ne ci sawaras jahannama, comme nee na nim ñëw ci yeneeni laayaat, kama qaala taala: thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dira'an faslukuuhu, ñëw ci alxaqa. Bu leen di borom bi tabaraka wa taala di mbugal ak buy digal malaaka yi nañu jël kooka nga xam ne dafa weddi woon, jeng ko ci ay chaîne yoo xam ne silsila goo xam ne nee na zar'uha sab'una dira'an, la muy mètre mooy 70 xasab, ci lañ lay jeng 70 xasab, lu mooy xasab lu toll muy 70, 70. Zar'uha sab'una dira'an faslukuhu, na ngeen ko jeng ci jeng yooyu, na ngeen ko jéng, jéng du jeng, jéng. Différence diggante jéng ak jeng. Jeng mooy ko maala, ngeen maala mooy jeng na, ah. Amma jéng nag mooy nga tënk ko ci buum wala chaîne, mooy jéng. Thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhu. Nee na kon loolu la jublu fii ci inna a'tadna lil kaafirina, la ñu waajalal ñi weddi salaasila, ay chaîne la yoo xam ne wa aghlaalan, jam'u ghul, tughallu biha aydihim ila a'naaqihim wa yuwathaquuna biha. Al aghlaal tamit ay façon la ci jéng yooyu noonu nga xam ne seen loxo yi nee na la ñuy boole seen loos ya yeew ko, loolu mooy aghlaal ci jéng sawara yi, waliyaadu billah. Wa sa'iran, ak sawara, ay naaran tastairu biha ajsaamuhum, sawara soo xam ne dafay takk seeni kaw, wa taxriqu abdaanahum, di lakk seeni yaram, kullama nadiyat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqu alazab. Saa su seen yaram ya lakkee, saa su seen der ya lakkee ba ñoree ko, ñu soppi ko, indil leen der bu bees tàq, yaram bu bees tàq, ngir rek nee na ñu mën a yëg mbugal ma, waliyaadu billah. Wa hada aladabu daimun lahum abadan, nee na ci mbugal moo xam ne dafay sax dakk ci ñoom, muxalladuuna fihi sarmadan, Ñu war faa sax. Lii la Yàlla subhanahu wa taala wax ci ñi weddi. Bu tënk wax ji nag lool, muy ñi weddi. Benn aaya bi la Yàlla subhanahu wax ci ñoom, bam ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Mu tàmbalee ci ñoom ñi kafuur ne inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Dal leen bàyyi foofu, jublu nag ci weneen wàll wi, inna al abrara, te mooy ñi baaxoon fii ci àddina, ñi gërëmoon Yàlla subhanahu wa taala, nekk ci ay ndigalam, di moytu ay tereem, ñooy ñooy al abraar. Inna al abraara, al alaamatu Sa'di ne wa hum alladina barrat qulubuhum, te mooy ñi nga xam ne seen xol yaa njëkkoon a baax, xol yu baax lañ yoroon, xol yu laab. Bima fiha min mahabbatillah, la laabal seen xol yi ak la ko baaxal mooy la nekkoon ci biir xol yooya ci bëgg Yàlla subhanahu wa taala ak xam ko, wal axlaaq al jamila, ak ay jikko yu tedd, jikko yu rafet yu baaxal seen xol yooya. Fa barrat jawaarixuhum, bi seen xol ya baaxee seen cër yi àndi si daal di baax, ndax mbaaxu cër yi ma ngay balloo ci xol ba, xol ba bu baaxee cër yi dañuy daal di baax. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ala inna fi ljasadi mudga ida saluxa saluxa aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mu ne yëg leen ne aw yaram day am na suux soo xam ne saa su baaxee yaram wa yépp daal di baax, waaye saa su yàqoo, xol bu yàqoo, yaram wa yépp daal di yàqu. Ñu baax ñooña, Yàlla ne inna al abraara, ñoom yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura. Axbara annahum yashrabuuna min ka'sin, ay sharaaba ladid min xamrin, dañuy naan ci ay kaas yoo xam ne min xamrin, nee na qad muzija bi kaafuur, wala jublu si min kaasin. Kaas buñ ko waxee, kaas ci làmmiñu arab, kaas bu fees dell lay nekk. Moo tax ñu ne kaas, moo tax fi firi ko fi kaasu sàngara, ci sàngara yi aljana yi, ndax ci làmmiñu arab kaas bu amul dara kuub lañ koy wax, kuub. Moo tax njuumte la ci làmmiñu arab nga naan nit ki jottali ma kaas boobu ma naan, maanaam bay amul dara nga bëgg a tànk am ndox, kuub nga koy wax, naawil nil kuub li ashrab. Mais kaas mooy lu fees dell loo xam dañ ko. Moo tax fii kaas fii mu firee ko nee na min xamrin qad muzija bi kaafuur, min kaasin kaana mizaajuha kaafuura, kaasu sàngara soo xam ne dañ koo jaxase, mélangé ko ak kaafuur, kaafuur bu koy jox xet gu neex. Kaafuur gi it ci cosaan ak cosaanam ak garab la, mais garab la koo xam ne xob yi dañ koy jëfandikoo ci aromatisé lañ koy wax de, ak neexal dara, neexal xetu dara, def ko ci naan mu neex wala def ko ci luy jox dara xet gu neex. Ba ñeneen sa firéew nañ ko laurier, garab googa wala kaafuur. Kaafuur googu la ñuy jaxaseeg sàngara soosu mu jox ko xet gu neex ak naan gu neex. Ñoom labraar yi neen dañ naan ci kaas yooya, ay xullita bi kaafuur li yubarridahu. Kaafuur googu da koy gën a seddal, ndax nee nañ kaafuur garab la wax dafay seddal, comme ni nga xam ne zanjabil dina ñëw, garab guy tàngal la. Zanjabil dafa tàng, muy lan mooy zanjabil? Jinjeer. Jinjeer dafay tàng, waaye kaafuur dafay sedd. Moo tax mu ne li yubarridahu wa yaksira xiddatahu, dafay dindi maanaam sàngara wexaayam ak kiyam, degré ga say nekk, kaafuur gi da koy wàcc. Waaye ngeen Ngeen xamee ci loolu lépp nag la tax ñuy wax mooy sàngara aljana ak kaafooru aljana ba léegi du kaafooru àddina, du sàngara àddina, tur ya rek lañ bokk. Moo tax moom Alaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu ne wa hada alkaafuur fi gaayati alladda qad salima min kulli mukaddirin wa munaghis mawjud fi kaafuuri dunya. Kaafuuru aljana moom ci top la nekk, maanaam fa gën a kawe ci bànneex ak neexaay, mucc na ci mboolem luy ayibi kaafuur yi am ci àddina. Àddina xam na nga xoon fii mbir lu mu neex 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 fii àddina, yenn saay mu am lu ko xajamal, yenn saay mu am lu xajamal neexaay boobu, tax nga ne ah ci bu du woon nangam lii de dina neex, ndax bu du woon nangam jooja moo tax. Te aljana moom bu dul woon du fa am. Mu ne fa inna al aafata al mawjuda fi al asmaai allati dakara Allah annaha fi aljanna wa hiya fi dunya tu'damu fi al axira. Mboolem aafa ak ayib yi nekk ci mbir yi nga xam ne Yàlla dafa wax ne dafa am aljana te mu amoon fii ci àddina, fii ci àddina la ayib yooyu yem. Aljana moom bu ñu leen dafa am sàngara wala dafa am soow wala dafa am fruit sàngam, rummaan wala nangam wala nangam, ah amul benn ayib. Fa gën a mat ak na mu gën a matee ak na mu gën a neexee, loo xam ne bët musu koo gis, nopp musu koo dégg, kenn musu koo yëg moo fa am, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon loolu la jublu ci labraar yi kaas booba ñuy naan ci sàngara soosa. Mu ne sàngara soosa aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira, bëtu ndox la boo xam ne ndox la moo xam ne ña koy naan mooy jaamu Yàlla yi, ibadullah, jaamu Yàlla yi, Yàlla leen di bënnal bët yooya, mooy yufajjirunaha tafjira, maanaam ñi walangaan nekk ay dex, comme ko nettale ci yeneeni laayaat, muy dexi sàngara yi nga xam ne moo am aljana, ñeenti dex yooyu Yàlla subhanahu wa taala nettal ci suratu Muhammad. Ñooña jaamam yu baax yooya ñoo doon ñi nga xam ne yuufuuna bin nadri, fii ci àddina dañ daan matal kóllëre gu ñu fasantek borom bi tabaraka wa taala, te mooy nadr bu ñu nidiraan ne dinañ defal Yàlla dara, dañ koy matal, dañ koy matal. An nadru jaamu Yàlla joo xam ne dafay nekk loo xam ne Yàlla dafa ko woon farata ci sa kaw yow jullit bi, waaye yaa volonté wu ne Yàlla day dinaa ko defal nangam. Par exemple nga am benn malade, nga ne sama malade bi day bis bu ko Yàlla joxee ak wér, saa su jógee ci fii mu tëdd dinaa wooral Yàlla 3 fan, wala dinaa saraxe nangam. Sama examen bi may def day bu ma ko Yàlla mayee dinaa saraxe nangam, wala dinaa woor 2 fan. Loolu yaa ko warlul sa bopp. Loolu ñu tuddee nazar. Ci ak cosaanam lu ñu sib la, jullit waru koo def, dañ koo sib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yati bi xayr. Yow amal yéene rek nga def, bul warlul sa bopp dara. Waaye bis boo ko warlulee sa bopp, donte dañ koo siboon, bis boo ko warlulee sa bopp dafay mujj war ci yow nga mottali ko. Ñii nag dañoo nekkoon ay jaam yoo xam ne daanuñu ko sàggane. Yuufuuna bin nadri, dañ daan mottali, matal li nga xam ne mooy lu ñu nidir, dañ ko daan mottali. Bu ñu waxee dañ koy def. Bu ñu ne Yàlla nañ wooral Yàlla 2 fan wala 3 fan, nañ saraxe nangam, dañ koy def. Wa yaxaafuuna, dañ daan ragal yawman, bis boo xam ne kaana sharruhu mustatira, yawma alqiyaama, ak aw ayam ak mbonam tar lool, dañ daan ragal bis booba ñoom jaamu Yàlla yooyu. Wa alaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laa yooyu ay mustatira, Muntashiran faashiyan fa xaafu an yanaalahum sharruhu fa taraku kulla sababin mujibin li dalik. Bis boobu nga xam ne ak mbonam dafa tar lool, ñu ragaloon ko ba loola yóbbee leen lépp lu ñu waroon a def ci lu Yàlla warloon ci ñoom dañ ko daan def ngir bis booba, waaye lépp lu ñu waroon a bàyyi rek fii ci àddina ngir ragal Yàlla subhanahu wa taala dañ ko daan bàyyi. Xëj na waxtu wi du maye ñu woy ci siyaaq boobu, ba tax ne dañuy taxaw foofu ci wa yut'imuuna at-ta'aama, ndax li ci topp dafa aju ak ñi nga xam ne ñooy waa aljana yooyu ak la leen Yàlla subhanahu wa taala waajalal ci aaya yii di ñëw, comme ni ko waxee woon ba aaya 23 ci jotaay bii di ñëw. Allahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.